Combat yoo xamante ni du daan, day pil ba finalu ñëw, njaago bi daan ko. Yaa ngi dégg? Mais kii day bëre di daan ba final daan. Lu garaaw laa lay wax ni gars yi ñooy dem si àll bi di jàpp di rasu, ñëw naan dama dugg si àll bi toj fa. Affaire yi du wax saa yi su la newul dem na si àll bi doo ko xam. Billaay wallaay, te am musuñu ànd tournoi, billaay wallaay taalaay, te eggul final. Wuur na Yàlla, lu garaaw laa lay wax si xel mu sell.
Tey lan la ñuy xaar ci Laurent?
Nice, licence bi génn na.
Licence bi génn.
Ko jox.
Saba la Saba.
Maa ngi moom mooy làmb ji. Kii dugg si kër foog nga jaar si bunt bi, munoo bawoo lu yàqu ñu ne yow la.
Tey man gis naa Laurent adversaire am de.
Kan la?
Papa Sambel Laurent, loolu lu neex lay doon.
Àdduna la loolu. Xale yi sax dañ koy waxtaanee, mais Saba moomu di tëkku Ganzo bi na ñëw ñu laal laale mu xam ne alliance Gundagaan borom lu ne pax dagg di wàcc.
Alliance
Gundagaan borom lu ne pax di dagg di wàcc, mag ma la maan.
Lan mooy njaago bu tàng bi? Loolu yow laa bëgg nga leeral, bëgguma liis leeral ma ko de, yow laa bëgg nga leeral ma ko. Lan mooy njaago bu tàng bi?
Loolu njaago bu tàng bi bu tàkko.
Bu tàkko ah.
Looloo garaaw, kii dafa tàng lu extraordinaire. Je ne travaille pas pour lui, kii ak ay moromam du ñoom.
Làmb ji am nañ problème. Laurent la rakku Liss Ndiago la, licence bi génn na. Lu leer laa leen wax, licence bi génn na de. Kii lu ne ci moom.